Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, amaan mbégte, contentement pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu ko defee à chaque fois, jotaay lamb. Tey nañu déplacé wu ñëw seet ci champion fii si Guédiawaye. Gannaaw nag ba mu duggee ci li nga xamante ne moom mooy tournoi, bëri final moom ak Kaw Gourdin. Thiat Daouda Fall, dañ koy bàyyi mu nuyoo, après ñu ñëw ci waxtaan bi. Thiat, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Fatma Dia. Di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu waa Sénégal, di nuyu le monde entier, surtout ak loolu lamba. Di jégaluwaat waa Guédiawaye bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu waa salle bi, di nuyu Baye bu baax a baax a baax, di nuyu sama doom nday borom jàll bi, taaliba Cheikh. Waaw, yaa ma gën a xam séeri kooku noonu. Di nuyu Zal, di nuyu Double séeri Khady Ndiaye, di nuyu Forza ak Njool mi, ah du di nuyu sama waa famille bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu Aliou borom Sondrio, Ndiaga Balla Gaye, xam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ado sama pro bi, ñoom ñëpp maa leen di char bu baax a baax a baax.
Thiat, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy si tournoi bi nga génn, mooy tournoi bi bëri nga ko bëre ki nga xamante ne mën ngaa ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy ci tournoi bi.
Waaw, tournoi bëri nañ ko, mais avant bëre bi entraînement yi laay ñëw, parce que lépp lu ma waroon entraîner rek entraîner naa ko, ànd ceeg ñi ma ci war a àndal ñëpp, mu ñoom Lom Fort, xam nga, ñoom Double Talibé Cheikh, xam nga, sama waa écrit Lamine Faye, sama papa Bës, xam nga, ñoom ñëpp entraîné nañ li ñu ma war a entraîné yëpp. Lépp lu ma waroon daj ci combat bi daj naa ko, ñëw naa bëre, Yàlla may ko ndam. Ma koy félicité bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal ndam li jikko.
Ñëw si Kaw Gourdin, tournoi bi Idaali moom moo ko tëggoon. Léegi Idaali ba mu ko tëggee, ñaata combat nga ci kii nga ci génn?
Waaw, Idaali moo tëggoon tournoi bi. Moom ñaari combat lañ ko bëreel, mu des benn combat, mooy man ak Kaaw, man ak Yankaaw ak maak Albarka Kayre. Yooyu moo ko tëgg, mais maak Kaaw Gourdin moom tëgg ko. Waaw, Jax moo ko tëgg waaw.
Jax mu décroché combat boobu, bañ ko laajee mu ne man tëgguma final, man damaa ñëw juste tëgg ñaari adversaire. Sa diggante ak Kaw Gourdin, ñu bari ne yow da ngaa xamul woon Kaw Gourdin.
Waaw, mën na nekk de, mën na nekk ni xam naa ko, mais mën na nekk xamuma ko aussi, parce que yaakaar naa ni képp kuy bëreeg nit, même bu fekkee mosoo gis, di nga lijjanti ba xam yan mooy ay qualité am, xam lan la mën ak lu mu mënul. Moom jàng naa ko bu baax a baax a baax. Waaw, lépp lu ma waroon xool ci moom xool naa ko, lépp lu ma yaakaaroon moo may may ndam ci bis ba def naa ko, mais Yàlla moom la may ndam. Ma koy félicité waat bu baax a baax a baax, di ko ñaanal xama ndam li jikko te mu bañati amatu victoire bii Guédiawaye.
Combat bi, dañuy ñëw ci combat bi, sa diggante Kaw Gourdin. Thiat, tu étais trop confiant, respecté woo ko woon, joxoo ko cër ba ci bëre bi. Gars yi ne da nga doon bëre ak public sa combat bi, ndax am na fu mu la egg deux fois nga génn si, ñii ne doole la la daanee. Est-ce que mën nga see ñëwaat?
Non, jël bu ki ko gis xam ni doole feeñu fa, parce que ay coup laa jël. Ba mu jëlee coup yi ma jël, moom moo ko permettre action boobu mu def mu daan ma ci. Mais bu dee ay coup laa jël, jël ma benn coup de, ay coup. Mais bu dee kattan rek, damay bàyyi ñi nga xamante ne ñooy suivre làmb, ñoom ñu juge, parce que xam nañ ne andi naa doole bu wér, andi naa contact bu doy. Waaw, loolu peut-être nangu naa ko, parce que man maa bëre lu mu warul bëre, Yàlla xañ ma ndam.
Comme nan nga bëre noo waru bëre? Ndax si c'est à refaire te buñ Thiat boo féetee à gauche, Kaw Gourdin féete à droite, combat bi ni nga ko bëree?
Non, loolu làmb dinañu boolewaat ci kanam. Bu fekkee làmb dinañu boole, mi ngi ràññe benn côté, may ràññe benn côté. Peut-être làmb dinañu boole ci kanam, bis bu ñu boolewaatee, waaw, dinaa xam bu baax ni may bëree ak moom.
Ban erreur nga def?
Bari na, bari na trop, parce que li ma bëri baaxul, li ma xeex baaxul tamit. Non, lépp, parce que maa ngi léewtoo, bàyyi ko sama tànk yi muy def lu ko neex. Loolu noonu baaxul. Xeex bi muy xeex tamit ak coup yi ma jël noonu, mosuma ko jël ci làmb. Ku xam Caat xam ni d'habitude yor na garde bi nga xam te li muy amaana sax daanaka du jël ko. Waaw, jour boobu li ma bëre tegu ma ko fenn, li ma xeex tegu ma ko fenn. Ma ci jégalwaat waa Guédiawaye bu baax a baax a baax a baax.
Bari bi quoi.
Waaw, mooy li ma bëre tegu ma ko fenn rek.
Nga bëre ak Kaw Gourdin, Kaw Gourdin daan la. Ñi ne mystiquement ci biir stade bi am na ñoo dañ la gis nga weex, nga weex quoi, mystiquement sa waay daf la xaw a dominer. Loolu loo ci wax? Mystiquement dañ la.
Non, côté boobu noonu sama wax du ci bëri, du ci bëri. Mooy que ni dañ ko jox xaalis, jox ma xaalis, mu préparé, ma préparé. Ku ci xoole ba ñu jekku la mystique, yaa ko teg sa bopp. Waaw, parce que dañ ko fay, fay ma. Waaw, mais du ma taxaw man dañ ma jàpp mystique. Dama koy félicité bu baax.
Mais sa cumbukaay, gis nañu kon marché dimanche gars yi biteel yi fu ne lay dugge jóge quoi. Gis nañ ni dafa mel ni comme si c'était que ni combat bi, xaw ma nan lañ ko mën a expliquer.
Thiat, fu ne la bagage yi doon jógee, ñu gis ni xam nga da ngay aw gauche, kii aw droite, mais loolu yëpp, est-ce que yaa ngi ci doon bàyyi?
Non, loolu c'est juste que ni ñoom combat bi dafa am fu mu leen lu mu leen jaraloon, waa Guédiawaye yëpp nag. Ñoom Mbay défense, surtout waa défense yi, ma leen di nuyuwaale au passage, ñoom Mbay défense, Tafa, xam nga, ñoom Diaz, xam nga, ñoom Bada. Waaw, di leen bëgg bu baax. Père Bouna, maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax, l'homme fort, xam nga, daj na si combat bi lu méttee méttee méttee, di yëkkati xéwalam di ko def ci man, di ma entraîner suba ak ngoon. Waaw, maa leen sant bu baax a baax a baax. Dañoo xéroon rek ñoom ñëpp, moo tax ñu ñoom ñëpp, xam nga, ku si nekk lépp li nga yaakaaroon moo war a mën a may ndam Thiat, def nga ko. Mais combat bi daf ñoo yee ci lu bëri, am na yu bëri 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 dootuñu dalati, muy ci côté mystique beeg côté physique beeg lépp dootuñu dalati.
Dégg naa daa am bagage yoo fàtte, loolu dëgg la? Sa combat Kaw Gourdin, xam Kaw Gourdin daa yóbbu sa xel.
Non, man lépp li ma yaakaaroon ni moom mooy may ndam ci combat bi.
Bagage yoo xamante ni Thiat da nga koo fàtte woon, yoo xamante ni laaloo ko quoi.
Non, man côté boobu du ma ci yaatal quoi, parce que man zéro mu mystique quoi. Loolu Dafa am li nga xamante ne dafa am ñu ko gérer, muy sama papa Mbës, ah, di ko nuyuwaale au passage.
Am bagage yoo xamante ni Thiat da nga koo fàtte.
Moom, xam nga, lépp moom la. Luñ fàtte ak luñ fàttewul, moom moo ci mën a joxe ay éclaircissement, mais pas man. Man li ñu ma sant mooy entraînement ak bëre.
Après combat bi da nga feebar?
Waaw, feebaroon naa tuuti rek.
Après combat bi ci guddi gi.
Non, yooyu moom ay kii la quoi.
Après combat bi ci guddi gi, Thiat dafa feebaroon?
Waaw, Thiat feebaroon na feebar bu ndaw nag si guddi gi, waaw.
Comme ban genre feebar loolu? Say bët da doon métti?
Non, yooyu jarul wax quoi, jarul wax, waaw.
Mais loolu c'est vrai que xam nga dañuy waxtaan quoi, ndax ci milieu làmb lañ nekk, mais après combat bi Thiat tekkewul ngeen ba këram.
Non, xam nga, am li am ten bu amee bëre nga ñu daan la, da ngay xool li la daan, nga fexe ba benn jour dootu la dalati. Mais doo taxaw Mais doo taxaw nit ñu daan la pare nga naan lii moo ma daloon ak lee moo ma daloon.
Woon sa xel. Man woon sa xel.
Man gëwma lool quoi, ay affaire lii moo ma daloon ak lële.
Mais Kaw moom dafa yóbbu woon sa xel.
Non, instant bi nii lu ma fi wax day mel ne saltel.
Mais dafa yóbbu woon sa xel, dafa la laal.
Non, man xaw ma daf ma laal wala laal ma. Non, loolu moom amul lu ma ciy wax quoi. Zéro ma yooyu.
Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, Thiat Daouda Fall bu école de lutte Balla Gaye lañ dalal, nekk rakku ci les deux. Mais Thiat, sa après combat ba tey am na ay promoteurs yuy dox sa combat?
Non, man mën naa ne H24 ñu ngi dox samay combat, mais problème adversaire la am, mais pas problème combat. Parce que lu mu tuuti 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 jox nañ ma 10 adversaires yoo xamante ne dañuy delloo avance.
10 adversaires?
Waaw, lu mu tuuti tuuti. Ñenn ñi du ma sax jàpp seen tur.
Sa combat ak Ndongo Lo dañ ko doon dox?
Waaw, ñu ngi ko doon dox, mais moom xam naa ne bëggul bëre ak man.
Ah, nga ne bëggul bëre?
Parce que mënoo bëre benn somme bi, ñu daan la, ñu tëgg sa combat ak diw, nga ciy laaj li nga xamante ni mën naa la sax da nga multiplier somme bi nga mujjee bëre bàyyi 10 fois.
Ñaata la laaj?
Non, loolu moom la concerné quoi. Amaana aw ma droit, ay millions la laaj kay, aw ma droit taxaw fii di ko wax. Te bu dee jar, su ma ko gënul jar période bi, moom gënuma jar.
Ndongo Lo meen na nga wax.
Men.
Ndongo Lo am na tur.
Non, am na tur dëggantaan, li mu def si làmb def na ko ba pare, mais am na li nga xamante ni waruma sax, mais moom ci ay defet yu bëri la toog, man ci benn defet laa toog.
Est-ce que réellement yow ñeme nga booy yow? Ndax dégg naa fi tamit sa combat ak Tonnerre 2, combat boobu Tonnerre jëru ko.
Non, Tonnerre lu tax jëlul combat bi moom la neex rek, parce que man heure bu ma seetsee ni ma yàgg diw, dama naa leen man nice, dem leen nga wax ak moom, bu paree rek amoon après. Anyway, man moom du ma am problème. Tëgg nañ sama combat ak mbër, man ma wàññi sama kese lu bëri yokkal ko.
Yow mi?
Mu bañ dem jël combat bi nga xam te ne li mu ci fayee ko, li ñu ko fay sama combat ak moom moo ko ëpp fuuf sax, waaw.
Sa combat ak Ronaldinho ngay wax?
Yow doo ngaa nga xam nga bu baax.
Ronaldinho mu dem jëli ki nga xamante ni nu mu tudd sax, ka la jël?
Kaw Gourdin la jël. Kaw Gourdin.
Sa adversaire. Mais ñaar ñooñu da ngay taxaw xaar wala?
Non, instant bi nii daal maa ngi samay entraînement, ku ma làmb boole daal dinaa bëre ak yow, mais visé wu ma kenn ah.
Sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Yeumbeul, am nañ avalu Boy Yeumbeul. Thiat, est-ce que réellement Boy Yeumbeul dugg na géej waaye duggati fa ak instant bi? Bien vrai que nag fi mu nekk mbër bu mën a bëre la. Ba Boy Yeumbeul, lan moo tax nga accepté ko?
Waaw, Boy Yeumbeul lenn moo tax ma accepté ko, parce que jox nañ may avance yu bëri, ñoom ñëpp kenn nangul bëre ak man. Juste dama ko jël parce que dama ko bëgg jël, parce que moom champion la, xam nga, def na ci làmb lu bëri ba muy bëri bëree ko ma bëri naa ak samay mag, xam nga, pourquoi pas mu bëre ak moom, parce que man maa ko mën a may xaalis, moom mën a may xaalis. Waaw, mais du dara, visé wu moo ko visé waanu ma ko, dañ ma ko proposé, man leen pare naa pour bëre ak moom, dem leen wax ak moom.
Dama dem jëli kii, nu mu tudd, booy boobu mooy booy bu saf bi rek, borom kelemale, nu mu tudd sax, Mor Kankang. Man ko su combat ak Thiatou Daouda Fall, mu ne maa ko raw, 7 combat la def, xaw ma 8 combat aji bi. Waaw, moom mu ne 10 combat la def, yow nga def 7 combat, parce que Thiat dañuy gis mbër bu ñu wax mu ne Thiat ay combat am bariwul.
Loolu boo ko déggee, du muy def si yow?
Ñoom ñiy wax loolu yëpp ñoom ëpp combat, mais fu ñu taxaw damay taxaw. Yàlla may maye quoi. Amaana defaguma fi làmb li nga xamante ni lu extra la, mais man bokkuma ci mbër yi teggi. Man à chaque fois combat risque laay jël. Ñi may bëreel ñoo may ëpp combat, ñoo may ëpp ay, ñoo may jut ci làmb, ñoo may mag fuuf, te damay bëreel ñoom, dama leen daan. Loolu su ma demee bay dugg seen loo, ñoom ñoo ëpp ma combat, ëpp ma victoire, ma nekk seen loo di leen jaxase, ñoom war nañ xoolaat seen bopp.
Xoolaat seen bopp ci ban côté?
Xoolaat combat yi ñuy jël, parce que man tànnu ma, man damay xool, parce que lenn moo am: yoon bu gudd ak yoon bu gàtt. Yoon bu gudd mooy di wiir di teggi fu nekk nga jëm fa. Man su ma jëmee Dakar, autoroute à péage bi laay jël, mais doo fi nekk di wiir yi, xam nga, di jaar ay Parcelles ak dugg fii génn fii ba dem Dakar, loolu day yéex. Autoroute laay jaar, laal sama péage, dagg ticket nag. Dagg ticket bi mooy bëreeg mbëri safi.
Mais dañoo gis ni yow fi nga jógee, ñu bari am yërmande si yow, mais combat yi ñu lay proposé yëpp, ñooñu noonu am na ñu bari sax dañ naan combat boobu est-ce que du combat risque ci Thiat Daouda Fall?
Non, leen dafa am, ñun dañoo opté làmb, bàyyi suñu lépp ne ci làmb, xam nga, bëgg si teral suñuy waajur, tere si, xam nga, suñuy mbokk ak ñëpp ñi nga xamante ne xaj nañ si. Ñi si xaj mooy que ni ñi nga xamante ne ñi ngi bàyyi seen lépp, xam nga, di la sonal, di la guddi, di la bëccëgal, di leen ñoom ñoom ñëpp, xam nga, dañ yaakaar ci yow, te lu mu xat-xat-xat am na loo leen war a delloo quoi. Parce que bu dëgg rek neexee, nit buy def ci yow dara day def te Yàlla tax, mais tamit yow yaay gore quoi, xam ne yow mii am na loo ko deseel. Li nga ko deseel mooy que di bëri di daan fexe am dara moom ak lu mu mënti nekk nga dimbali ko ci. Man loolu laa gëm quoi.
Fan yi ñu gis ni Géejawaay seen commencement moom dafa neexoon, arrivé gaynde, départ muus. Ñu gis ni macha Allah, à un moment donné, wax dëgg Yàlla, xewatoo leen. Yéen ñi ñu amoon yaakaar ñëpp, yéen ñëpp a daanu, ak surtout école de lutte Balla Gaye, barki démb tamit guy gi daanu. Loolu ban jàngat nga ci am?
Wax jee fi nekk rek, mais ñun VIP yi ñu am amul benn ville bu ko am. Ñun dañoo am Balla Gaye, am Gouye Gui, am Elton, am Lac de Guiers numéro 2, xam nga, am Alioune Seye, xam nga. Cinq yooyu mën a limal rek, mënoo ko génnee ci benn ville, amul. Ñun ñoo ko am. Ñun mënuñu dellu ginnaaw. Tolof tolof day am nag, parce que bëri nañ daanu, ñii di bëri di daan, ñii di bëri di daan. Yàlla mënul mayandoo ñëpp. Pour loolu noonu damay féliciter ñi nga xamante ni Yàlla bëri nañ, Yàlla may leen ndam, di encourager ñi nga xamante ni bëri nañ, Yàlla xañ leen ndam, di ñaanal ñi am combat dëkk Géejawaay yëpp, Yàlla leen borom bi may ndam ci barke Mohamed.
Noo gisee Lac de Guiers Reug Reug?
Non, man gëw ma ni loolu combat la de.
Loolu.
Du combat. Non, bokkul. Reug Reug eggul foofu pour man. Champion la nag, nangul naa ko lim doon quoi. Dafa dëgg Yàlla, pour man eggul foofu.
Eggagul.
Reug Reug ay moroomam guy kese la ci daanu gum de.
Ay moroomam.
Waaw, guy kese la ci daanu gum.
Mais moom neen dafa jël gaalam ser ko Géejawaay.
Na jël daj dëpp gi.
Kan?
Ah, doomu Double Less bi.
Non, Balla Gaye dafa nekk ci contrat mais.
Balla Gaye, Sa Thiès laay wax nga am ay Balla Gaye, ban Balla Gaye? Waaye yow da jël Sa Thiès, Sa Thiès defaral ko.
Nee na bëggul Sa Thiès ndax dépassé.
Day teg xel rek, Sa Thiès a ko tax a jóg, mais ñun nelawuñ de, dañoo gëmm rek, mais nelawuñ. Reug Reug doomu Géejawaay bi nelawul de, dafa gëmm rek.
Kon da ngaa jàpp ne li muy wax yëpp day.
Sa Thiès la soxla, Sa Thiès la soxla laa la wax nii, dañoo gëmm sangu nii rek.
Dépassé na ko ndax neen moo daan guy gi.
Gis nañ fi lu ne da ngay soxla kii ni kële laa soxla, te kii moo la tax a jóg. Mbëri noonu la ñuy def, ñun xam nañ lépp.
Fan yii lan nga gisee li nga xamante ni moom mooy violence bi? Ndax gis nañ ni ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago, téye nañ 500 000 am kii ko am suspension 3 ans, 1 an ferme, 2 ans sursis. Mais nan nga gisee loolu?
Non, Liss Ndiago, man su ma sañoon waa CNG dañuy xoolaat daan yi quoi, parce que nit li ki nga xamante ni làmb da ko soxla, day dugg ci làmb lu bëri, am ay famille yaakaar ci moom, mu bàyyi léppam nekk ci làmb. Moom te damul sees, damaanul sees, ay supporters am ñoo dem sees, te su ma juumul am na ñu ko fi njëkkee, te liñ teg Liss Ndiago nii teguñu ko. Su ma sañoon daal ñu baal ko quoi, parce que nit la ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla ndaanaan la, champion la, te làmb da ko yaakaar quoi.
Ndaanaan la, champion la nga wax de, yaa ngi koy teg xel de.
Non, teguma xel, man soxoruma, man lu ne si nit dama koy wax.
Mais boo xool avance am nga jël ko.
Bu ñu làmb boole, bu ma joxee avance am dama koy jël.
Mais da ngaa jàpp ne làmb boole.
Non, instant bi si kun aj moom mënu ma wax ci moom lu bëri, parce que nee nañ un an la koy toog du bëri, kon kooku su ma waxee moom si moom lu bëri damay yàq sama wax rek.
Noo gisee Laurent Bou Siteu?
Man Guédiawaye laa dëkk, combat bu neex la, mais bu Siteu laay ñaanal Yàlla may ko ndam ci barke Mohamed.
Combat boobu noo gisee?
Nu ma ko gisee mooy comme.
Noo gisee combat boobu?
Non, bu Siteu li ñu ko war a wax dinañ ko wax, mais comme ay pronostic moom mënu ma pronostiquer ci combat ki ku dëkk biir Guédiawaye, parce que man Guédiawaye laa far. Su ma waxee rek damay far, moo tax.
Fu may jeexalee mooy Bombardier Dañ koo laaj, di ko laaj yan espoir la gën a am yaakaar, mu tudd ba tudd Thiatou Daouda Fall, ne nañ ko jàppale, làmb am na ci moom yaakaar, wax ay qualité yu baree bari bari. Loolu lan lay def si yow?
Waaw, loolu charge ci kaw charge la, sas la aussi ci kaw sas. Mooy que ni mbër yi fi nekk bëri nañ ay 600, 6000 et quelques licenciés. Moom buñ la ci seppee ni yow ci espoir yi nga bokk, lépp loo war a def mooy que ni boo doon def benn, waxuma la 10, nga yóbbu ko ba mu 1000. Entraînement, côté entraînement, côté lépp nag, xam nga, moytu lu bëree bëree bëri. Di ko ñaanal moom bu baax a baax a baax, parce que grand bu cool la wax fa dëgg Yàlla. Musul toog ma toog, musul wax ma wax, mais dafa wax li nga xamante ni ah touché na moom bu baax a baax a baax a baax a baax, te musuma ko xalaat ci moom wax dëgg Yàlla. Di ko ñaanal baax a baax a baax jàmm, sutura ak wér-gu-yaram bu baax a baax.
Thiat, lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, remercier waat ñëpp, ah, di bëggee sama grand, sama lépp, waaw, le super Keba, Keba Kandé, di la siyaar bu baax a baax a baax, di la ñaanal nga yàgg fi lool, xam nga, xéewal gi yokku lépp saawaan baawaan. Sama papa, papa Mama Fall, xam nga, waaye école ba yëpp, waaw, di bëggee ñoom ñaas ñaas, xam nga, ñoom Gakou 2, Youssou Ndour fils de Balla, Youssou Ndour fils de Balla, xam nga, waaye école lit Balla Gaye yëpp.
Bër sa tëgul de.
Fils de Balla, waaw, nekk amul guddi gu bësëgul de guddi moom.
Góor a soog.
Mais bokkul waay. Ah, fils de Balla, Yàlla ko borom may ndam ci barke Mohamed, xam nga, di ñaanal képp ku nekk école ba borom, Yàlla na borom may ndam ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu sama grand, sama lépp, ah, borom Belgique, Double Less numéro 2, xam nga, chéri Aïcha Wilane. Booy war ngaa ñibbi si nag de, gars yi namm nañ la. Non, bàyyi ngay def, bul feeñal secret jàmbur waay. Ah, bàyyil noonu rek. Waaw, di bëggee waat waa Sondrio bu baax a baax a baax, waa diaspora bi yëpp, sama tooma depuis Turquie, maa ngi lay bëggee bu baax, Petit Fall, xam nga, ñoom lay ñaan, ñoom grand Go Ndiaye, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen siyaare bu baax a baax a baax. Ndiaga Balla Gaye, maa lay bëggee bu baax a baax, di santaat waa salle bu baax, di sant samay supporter bu baax a baax a baax, di leen jégalu, di sant waa Fuuta, waa Pade, waa Liw, waa Seedo, xam nga, waa Caareen, xam nga, set dëkk wolof yëpp. Malick Thiawet maa ngi koy bëggee bu baax, di sant waa Waalo, waa Kër Momar Sarr, waa Ndimb, waa Boqal, waa Yiba, waa Góolam, waa Cekkeen.
Yëpp da fay def.
Di sant sama doom nday Bobo, sama lépp, ah, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di sant double, di sant borom reer yi neex yi, ah, di sant borom reer yi neex yi muy may, ah, may mën a jóg, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Zal, maa ngi koy sant bu baax, sama poulain la nag Zal. Marle sama lépp, sama patron, sama lépp. Kayda Kara du ma ko sant, loo ma koy sant Kayda, sequñu loolu man ak moom. Jibi Kayda maa ngi koy bëggee bu baax a baax, ñoom Modou Mamoun, xam nga, di leen wax waa Guédiawaye ñu jug jàppale jeune espoir yi nga xam te ñoo nekk biir Guédiawaye, xam nga, parce que làmb yaakaar na leen, te ñoom aussi am nañ yaakaar ci làmb, te am nañ talent bu baax a baax a baax. Di tàllalaat loxo képp ku dëkk biir Guédiawaye rek, xam nga, di leen ñaanal bu baax a baax, di leen jégal bu wér a wér a wér a wér. Waaw, di ko wax lu mu liggéey doyul, ah, xaw ma kan lay doon nag, mais lu mu liggéey doyul. Caatan ci ay entraînement yu metti, xam nga, waaw, di waaj retour am, te am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Ça va chauffer. Peace and love.